Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi ddin. Mbokk yi, ndoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen ñaanal tawfiixi Serigne Touba te di ko sàkku ci yéen. Di ñëw ci kàddu yi sunu borom xam-xam bi nga xam ne jàmbaar la, ndax yàgg naa jariñ yoon wi lool sax, muy Serigne Moustapha Diop Koki. Ay conférence am bii nag moom dama ci am ak moom gis-gis sans wóote ak moom 100%, ndax lim wax dama jàpp ne njuumte la. Bi ci jiitu nag mooy ñaari point rek ci laa koy souligner, ci laa ci souligner. Muy benn bi mu wax ne xasida yi ñi koy jàng ci guddi àjjuma yi daa war a am mursid bu nekk ci seen biir. Bi mu ko waxee nag dafa wax ne tegaat ci ñaareel poñ bi mooy ndaw ñi nga xam ne ñoo ne ci yoon wi danoo mar sun borom subhaanahu wa taala, danoo mar yàlla ci lan? Ci askar sikar. Waaw, point boobu nag defe naa ci laay njëkk a ñëw, muy ndaw ñi nga xam ne danoo mar askar muy sikar ak jëm ci seen borom subhaanahu wa taala lu jëm ci wàllu. Ñun xam nañ ne yoon wi li ci jiitu sikkar doo ko ci génne, ndax Sëñ Tuubaa moo ne ñam bi gën ci am murid di ko yóbbuloo mooy tudd yàlla, xayru taami muridi saaliki dawaamu sikri jalaalil maalik. Te boo demee ci téereem bi mu tuddee xoqa muy xasidaam googu, wax na fa ahlul tasawuf ak ahlul xaqiqa seeni doxee ci askar ak seeni dundin ak seeni principe. Kon loolu defe naa xam nañ ko. Boo demee ci biir mu ngi wax ne ñoom li leen lew buñ ci dundee lekk ci ba suur ak bàyyi askar dana sabab ci ñoom ay musiba. Kaanu yahuduuna tarkal wird masibahin minal xalaali min asbaabil musibaati. Waaye ñun lu jëm ci wàllum tudd yàlla ci sikkar, muy tudd suñu borom subhaanahu wa taala ci turu yàlla yi ak sikkar ak wird, ñun dañ cee sëñ bi da cee wàccoog ñun ñi des, ñun dañu cee jox loo xam ne cëslaay li boo ko doon xool ci càllale gi lu ko gën a gàtt amut, muy al wirdul manxuus bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa jox murid yépp, mu bàyyee ko ci suñu borom subhaanahu wa taala, jaar ci rasulillahi egsi ci Sëñ Tuubaa. Léegi nag loola moom la murid yépp am ndigalul jëfandikoo ko. Léegi ki koy jëfandikoo nag mënu koo jëfandikoo ba noppi di mar yàlla. Waaw, ndax bu ko commencé moom wirdi wi dana dox ak diggam ak moom, tarbiye ko, dana ko baloo lu baree baree bari, dana ko fiire ci lu baree baree bari ci yu lënt yi ak yu nu gërëmut yi ak yi ni sib yi, dana ko tere ci ay saar tamit ci mboolem caaxaan ak lu jëm ci li jëm ci jëfi mbóoruntu ak ya ca aju yépp. Dana ko dugal ci xibaada alxaqiiqi, muy jaamu yàlla gu wér gu dëggu. Waaw, dana ko dugal ci tilaawatul quraan, maanaam fii kulli yawmin. Te wérdu woowu kon mooy wérdu wi nga xam ne moom lañu Sëñ Tuubaa orienté ñun ñépp. Kon murid yi maruñu wérd, ndax wérd wi leen Sëñ Tuubaa jox bu nekku fi ñu ko xoolaat weneen wérd. Man jàpp naa ne lu waay wiiri wiiri li mbir nit di wax naan loo wiiri wiiri jaari ndari, da nga demaat ba dellusiwaat xam ne wérd wi moo gën ci wérd yi, ndax moom wérd la woo xam ne yóbbaale na yépp wérd yépp, te wenn wérd mënu ko yóbbaale. Léegi beneen bi ci des mooy ñaareelu point bi mu wax ne dafa romb kuréelu xasida goo xam ne ñi ngi def guddi àjjuma. Guddi àjjuma gi ñuy def nag toogin wa jekk na, waaye liñ gis ci seen toogin woowu, lim ca gis mooy mursid moo newut ca biir. Te lam ca njëkk a wax sax mooy seen toogin wi jekk na, waaye ñoo tane ñi taxawàllu. Kon ku dégg waxam da ngay xam ne toogin woowa kon ñi taxawàllu kese, muy ñi def guddi àjjuma, ñi taxawàllu kese lan tane, mooy ñi nga xam ne néewuñu ci dara. Kuy taxawàllu nag bokk nga ci ñi gën a yées ci àdduna, ndax yow jëmoo fenn, àdduna soxla wula, àllaaxira soxla wula, ndax taxawàllu jurul résultat, caaxaan jurul résultat. Léegi kon ñooñu bu nekk première position, kon ñiy durus xasida la bëgg a wax ne ñooy ne deuxième position ci ñi amul mursid, ndax ñoo tane la wax. Waaw, ñoo tane. Léegi loolu naka lay dikkee waxi Sëñ Tuubaa ji nga xam ne moom moo wax? Ndax bu dee xasida yi kon bu waxee loolu day mel ne moom jëmbi xasida yi moo matul mursid, matu ko.
Te sëñ bi ñaan na xasida yi mu nekk mursid di rasid, wajxal kalaami rasidan wa mursida. Di gindee. Léegi kiy jàng xasida nag dafa am ay wóote. Ki jàng xam-xam ngir werante bokkut ak kiy jàng xam-xam ngir tekki, bokkut ak kiy jàng xam-xam nag te Yàlla rekk tax. Kooku nag mooy jariñu, kooku nag mooy jariñu. Xasida nag dafa am ñoo xam ne dañ koy jàng te Yàlla képp rek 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 kese tax. Am ñoo xam ne dañuy jàng xasida ngir dafa am lu leen ci wax, bii day ubbee wala bii kaaraange la, xëy na loola lañ ci am. Am ñoo xam ne dañuy jàng xasida ngir leneen. Waaye ki woote guddi àjjuma teg ay xasidaam yi jëm ci salaatu, yi jëm ci matxu, yi jëm ci sukkuru, yi jëm ci istixfaar, loola kilike yi mboolem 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 xibaada yooyu yëpp dajale ko, murit bi mën ko def ci genn guddi. Nga ne su ca mursid néewut njariñ la bëriwut, amul njariñ. Loolu damay jaaxal. Te xasida yi li Sëñ Tuubaa wax ne wàccal kitaabati ka sayxu tarbiya, maa ngi lay ñaan sama xasida yi na dem ba na mel ne sayxu tarbiya, na doon na def na nokk na nekk sayxul murabbi di na nekk sayxul murabbi di sayxu tarbiya. Sama xasida yi na nga ko def nit bu ci jëmee te Yàlla rekk tax, na yegg ci Yàlla ci lu dul muy dugg xalwa, ci lu dul muy def ay askar. Tuwaasilu aqlaami ilallaahi abidan bila xalwati wala wa abxaa kama ax naa. Nga xoolaat jëmbi xasida yooyu muy wax, boo xoolee benn mën ngaa jàng xasida mu jëm ci istixfaar, nga ne ah tuub tuub la. Nga jàngaat mu jëm ci salaatu, nga ne ah loolu sax bu doon gistal Yàlla mën na la ko fay. Nga jàngaat mu jëm ci matu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nga jàngaat mu jëmaat ci yeneen. Mën ngaa jàng sax mu jëm ci tur Yàlla yooyu mu wax, yoo xam ne fi ko sëñ bi jëlee tële na ci góor Yàlla sax mu jot ci. Ndax sëñ bi moo wax ne xasida yi ci boppam li tax mu man loolu lépp, maanaam boo xoolee càllale gi fi mu jógee lenn gënu ko riis, ndax kitaabati min lawhi rabbi tun xalu. Xasida yi maanaam yi daf ak baat bi lafs bi dafa jóge ci lawxul maxfuus, sëñ bi indi ko. Kon bu ne ñiy def guddi àjjuma yi mursid war naa ne ci seen biir, te sëñ bi ñaan xasida yi mu ne ci mu nekk mursid di raasid. Kon dèjà xasida yi kon matuñu ko, te xasida yi mursid la, raasid la, mat na ko sëkk sëkk sëkkaaral. Ki koy jàngate Yàlla tax, lim ci bëgg dana ko am. Léegi nag beneen bi ci tege mooy il faut que maanaam wàll yi di wane karaama ak yooyu, déedéet. Xam nga fi mu toll nii li tax muy wax ne daa mar, te man danaa ko maa ngi koy lancé défi ci wax ji may wax di ko laaj ba xam ki mar te mandeegut ndax sañ naa naanalaate daal. Loolu maa ngi ko koy laaj bu baax a baax a baax. Ginnaaw moom dafa mar te mandeegut, est-ce que sañ naa orienté ay nit dëgg di leen jëmale ci coon ci ñoom ñi naan? Est-ce que du kon ki màndi muy asayxul kaamil dëgg dëgg dëgg, xam daqaa'irul umur war asraar, est-ce que du moo war a wommate war a jëme ci côté yooyu? Léegi nag wax ji bu ma gisee fin bi ak objectif bi ci nga xalaat ko ci sa philosophie, da ngay xam ne ñaari mbalaame ci la murid yi nekk te ci la ñu Sëñ Tuubaa tegoon. Sëñ Tuubaa yoon wi ni mu ko tegee, yaakaar naa mbir mënta woote waat ci biir, ndax mbirum sikar tudd Yàlla Sëñ Tuubaa da koo réglé. Waaw, Sëñ Tuubaa da koo réglé mu leer. Mbirum xidma Sëñ Tuubaa da koo réglé, wax ay principe yoon wi: ustu tariqati al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiq wal ixsaanu bi tasawuf. Mbir mi ci xam gu leer nàññi ci la tege, ci imaan, ci gëm gu leer nàññi gu dëggu ci xol ci la njëkk a tege. Tege ci wal ixsaan wal ustu tariqati al imaan bi te wal islaam bil fiq, tege ci islam ju leer nàññi, fiq ju leer nàññ juñ koy jëfe ci sariya, waaye tege ci tasawuf ju leer nàññi muy rafetal li ñuy jëf. Kon yaakaar naa li nekk objectif dajale ndaw ñi ci yoon wi mooy fexe ban sax ci istixaama, fexe ban sax ci njub, fexe ban nangoo liggéey. Loola moo ëpp solo ka ne fi naan ndaw ñi danoo mar Yàlla. Ndaw ñi buñ maree suñ borom am na lu leen mën a màndal ci màndal gu gaaw a gaaw a gaaw ci potom ndox bu sedd guy, muy wérdul maaxus bii Sëñ Tuubaa teg ci seen loxo te benn murit amu ci limite. Loola mooy li leen di màndal ci lu ñuy sonn. Kon sëñ bi nëbbul wenn tur, waa këram nëbbunu wenn tur.
Kon dese naa wax ji daal. Li ma ci gis mooy ki nga xam ne day balaame xasida ne faaw mursid ne ci seen biir, ak di balaame sëriñ si fi ne te ñu topp leen te Sëñ Tuubaa tax te ñu ne ci leen war. Damaa jàpp ne la muy woote la bëgg a defal promotion, muy bu dee daa yor daara askar ji muy joxe, ji muy wax woote maarifa, la bëgg a defal promotion ngir xëcc ay nit ngir ñi ñëw, ñi ñëw, ñi newoon ca loolee. Waaye man maay xamal murid ak ñi may diglu, surtout di ay ndaw ñi xam ne mbirum wérd Sëñ Tuubaa daf koo réglé, amul benn problème. Wérd wi gën ci wérd yi daf koo teg ci suñ loxo. Fi ñu war a jaar ak yoonam wi du lu ñuy waxee sa xalaatu bopp ak ni ma ko gisee, du ko ni ko Sëñ Tuubaa gisee ak ni mu ko tëralee ni la. Léegi nag bu dee murid yaa ngi dox ak waa kër Baay Ñas yi dox, waaye murid yoon wi doxut, yoon wi déedéet, yoon wi dafa am nu mu baaxoo am yu ak nu mu yàgg doxee. Mooy li mag ñi nekkoon bu njëkk, nga xam ne nit da koy doon dëgg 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 dëgg, nga ne ko yow, mu ne la du man. Loola moo ne ci am na ñu ne ci fii, ñu ne ñu fi ne di ay sëriñ yoo xam ne ci loolu la ñuy dox. Ndax boo xoolee biteel bi nga naan yow, biteel bi nga naan ci dara ba tax nga màndi àndoog sa sago, am na ko naan bu ko raw te teewul mu ànd ak sagoom. Waaye est-ce que forcément kooku daa war a génn wax? Est-ce que forcément kooku toujours da nga ko war a gis ci conférence yi? Est-ce que forcément kooku daa war a jël yeneen tur Yàlla di ko jox ndaw ñi? Te li gën a nekk warteef ci murit mooy ndigal. Ndigal mooy ponkal buum gi yeew ndigal murit ba du dem, mooy ak géttam, mooy ab jéngam, mooy léppam. Te Sëñ Tuubaa ndigal li mooy wird maaxuus. Te képp ku nekk am nga ndigalul jotti, am nga obligatoire la ci yow nga jëfandikoo ko. War nga ko mën a jëfandikoo te xañuñu ko kenn, te ndigal la ci yow. Seen mbokk Basiru Ñang nangu ndigal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.